Bi ak Télévision Futurs Médias dellu siwaat ak yéen ni ñu koy defee mardi bu jot, Déclic ci guddi gi. Tey nag ñuy dalal Maître El Hadj Diouf. Barki démb rek am na waxtaan wu yaatu boo xam ne ni jot na ko séq ak équipe yu Babacar Fall. Tey ñu dellu siwaat ngir ñu waxtaanee ay ponk yu bëri yu ko soxal, soxal politique, soxal actualité, waxtaanee parcours am. Yéen it ngeen mën cee bokk ci jotaay bi tey. Ñun ñëpp ñu ngi fi ngir waxtaan ak moom mi nga xam ne ni mooy nekk ganuk Déclic tey ci Télévision Futurs Médias. Pape Djibril Fall, Daouda Mine, en attendant les autres, ñu njëkkee ak Maître El Hadj Diouf, taxawaayam ci toile bi. Loolee da ci ànd ak Mamadou Ndiaye. Ñu ngi lay nuyu, puisque téléspectateurs yi, surtout internet yi, am nañu possibilité bokk ci jotaay bi ak hashtag bi di Déclic.
Maa ngi lay fay, El Hadj, di nuyu téléspectateurs yi, di nuyu aussi suñu mbokk internet yi comme ni ñu ko baaxoo di defee. Déclic, hashtag bi déjà miin nañ ko te Déclic la TFM, wala nga def hashtag Déclic, dinañ gis seen ay message ci ki nga xamante ni tey moom la ñu invité di Maître El Hadj Diouf. Wax nga ko sànq, mooy taxawaayam ci réseaux sociaux yi comme ni ñuy tàmm di ko gis wala ñi nga xamante ne xam nañ leen lool ci mbirum politique ak taxawaay bi. Moom nag gis nañ ni moom bariwul tànk trop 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 ci réseaux sociaux yi, muy page Facebook am, boo gisee ay publications yi yàgg lañ fay gis. Boo demee compte Twitter def sax gisuñu ko. Moom nag xam naa ci kanam bu ñëwee dina expliquer, ndaxte moom xam naa ni am na raison bi waral mu bariwul taxawaay ci réseaux sociaux yi. Leneen li moo di li nga xamante ni mooy hashtag bi Pape Cheikh wax nga ko, mooy hashtag bi di Déclic TFM. Mën ngeen réagir ci Facebook wala Twitter wala Instagram bu Groupe Futurs Médias wala bu TFM. Actuellement nii gis naa live bi déjà ay commentaires commencé na di xaar kii di Maître El Hadj Diouf bi nga xamante ni def na buzz nag, Pape Cheikh, bu yàggul dara. Li ko waral mooy ba mu génnee am benn look bu bees wala benn style bu bees bi nga xam ni génne woon na ko, poivre sel yi. Ba mu ko génnee, comme ni ñu koy waxee ci réseaux sociaux yi ñëpp nag, créé na benn tollé, def benn, voilà, mi ngi noonu, def na benn buzz ci réseaux sociaux yi, surtout ci mois de mai bii ñu génn.
Def na buzz sur internet.
Moom nag loolu bi mu ko defee nag, moom xam naa ni comme ni mu ko tàmm di defee rek, baaxoo na. Maître El Hadj moom miin na buzz, Pape Cheikh.
Voilà, donc loolu mooy lu ñu marqué ci internet bi ak ki nga xam ne ni mooy Maître El Hadj Diouf. Mais moom ci jëmmi boppam gisuñu ko torop mu présent, moo xam Twitter, moo xam Facebook. Mais tey on a vu que depuis ñu annoncé ni mooy nekk invité Déclic, def na message que internet yu bëri partagé nañu ni moom mooy jaar tey ci émission bi.
Tey ci suba la commencé kay bi ñu ko jàllalee ci émission li xew ci biir internet bi, def benn message selfie, daal di def benn vidéo bu gàtt, jox rendez-vous téléspectateurs yi, jox rendez-vous internautes yi. Mais gis nañ ni ñëpp di ko xaar, l'avocat du peuple, ñu ci bari duppee ko loolu wala mu duppee boppam loolu. En tout cas internautes yi daal gis naa ni tey jii kii di Maître El Hadj Diouf soxal na leen te ñu ngi koy xaar. Hashtag bi bu leen ko fàttee, Déclic la wala Déclic TFM. Seen ay message ci Facebook, Twitter wala Instagram ba ci YouTube bi dinañ ko gis, daal di koy taataan, muy ay questions yi nga xam ni dañ ko partagé ak suñu invité tey bi di Maître El Hadj.
J'ai vu sur Facebook une première question, am na internet bu laajte nii nañu ko laaj: est-ce que dina màggal, est-ce que toujours dina dem màggal?
Waaw, loolu de question bu am solo la, ndaxte ci jamono jeeg situation bi ni mu demee ak corona beeg dajal bañ dajaloo yeeg rassemblement yi, moom nag question boobu dina am solo lool mu ñëw, bu ñëwee mu joxe ci kàddu.
Mu ngoog, donc ñu ngi xaar internet yi. Va nous rejoindre moom Maître El Hadj Diouf dans quelques instants. Mu ngi ci loge yu Télévision Futurs Médias, puisque tey moom la ñu fas yéene si xel waxtaan wi ci guddi gi. Pape Djibril, ñu ngi lay nuyu, béggati ci sa teewaay ci Déclic. Ndokkeel la, comme on dit.
Pape Cheikh, maa ngi kontaan trop ci fekkewaat jotaay bi, bokkaat ko ak yow ak Daouda ak ñi nga xam ñoo ñuy bàyyi xel yëpp si biir réew mi ak si bitim réew. Di am aussi une pensée toute particulière pour ñi nga xamante ni ñàkk nañ seen bakkan ci li nga xamante ni moom mbënd mi. Di bàyyi xel tam ñi nga xamante ni xam naa ni ci biir mbënd mi tey la ñuy seetaan avec des difficultés énormes, di leen masawu bu baax a baax, di kontaanaat trop encore une fois bokk ak yow jotaay bi.
Mu ngoog, xam naa ni daañu ci amal waxtaan wu yaatu, puisque tey président wax na, am na ay mesures yoo xam ne ni jël na ko ci ay kaddu yu mu fésal sànq bi journal bi jeexee. Li ko jiitu, jot na amal ab daje ak ñi muy liggéeyandool. Est-ce que mbir yi mën na saafara jafe-jafe yi nga xam ne ni askan yaa ngi koy dund? Daañu ci jéem waxtaan ci kanam tuuti. Daouda Mine, yow it ñoo ngi lay nuyu, bég lool ci sa teewaay ci Déclic bi tey.
Waaw, jërëjëf Pape Cheikh, ñëwaat ci plateau TFM, partagé plateau bi ak Pape Djibril Fall, di sàkku ñaan
Allah, boo dañu ñëw ak seen ay idée, ma ñëw balaye leen. Waaw, parce que man damay ñëw toujours, dama ñëw, du ma am benn idée arrêté, damay ñëw rek toujours pour wax li ma xalaat naturellement. Loolu moo tax Sénégal di ma déglu. Maa ngi nuyu Sénégal, di nuyu góor, mag ak ndaw, pouvoir comme opposition, Sénégal ñoo ko bokk. Diaspora fàttewuma leen. Man, comme je le dis souvent, je suis un éternel inconnu, mais dëgg rek moo bëgg. Pape Cheikh, fu ne dëkkal nañ ma fa, mais man xam naa may, xam naa li ma jomb, xam naa li ma mën, li ma mënul. Mais souvent nit ñi may comprendre, ndax bu ñu demee ba naan El Hadj Diouf transhumant la wala kenn xamul fu mu féete, El Hadj Diouf féete bu ñu ci dëgg. Nit kay mooy bàyyi yoonam lam du yaatoo. Am nag Ablaye Wade, Pape Cheikh, deuxième transition laa ko bàyyi. Man président commission urbanisme, habitat, infrastructure et transport, am ay faveur yu bëri assemblée, am deuxième oto, am mille ci essence, am ay millions ci suuf pour doon gérer sa production. Ndax xamoon naa ne ba ma opposé au projet ticket présidentiel ak passage au premier tour ak 25 %, ca laay groupe parlementaire ca lay may bañee. Dañoo yeewu rek ne ci pare ñu dàq ma, jël Balla Moussa Deme mu remplacé ma. Mais ma ne Sénégal moo ma ko jaral, ma jógee ci pouvoir dem ci opposition ànd ak peuple bi, parce que ñoo député du peuple. C'est-à-dire chaque fois que peuple bi am problème, fàtte naa man ay gouvernement, ay président, sama xarit yooyu compté parce que boo dem assemblée damay souligner leen parti bi nekk lu bokk sama parti, nekk lu sama xarit président, mais Sénégal la fa nekkal.
Fi peuple bi taxawee rek ngay dikk di taxawee.
Pape Cheikh, door nañu assemblée, agressé nañu, yëg nga loolu xanaa temps PDS, temps APS, mais am na jigéen bu fa agressé. Loolu yëpp te pourtant ñoo bokk benn bokk yaakaar. Benn jigéen féete APR saaga ma, agressé ma, parce que dañu foog ne ñoom boo nekk Macky Sall, boo duggee assemblée, lu ñu indi rek nga d'accord. Loolu mooy sama problème ak Moustapha Diakhaté. Ba mu nekkee président groupe parlementaire, lu ñëw mu naan ko, injustice bu ñëw mu nangu ko, jiite ko groupe parlementaire di jaay doole nit ñi. Ma nekk non inscrit te pourtant boobu ma ngi nekk conférence des leaders de Benno Bokk Yaakaar. Ma ne Macky Sall du ma diriger, ma dem am plus forest assemblée ñaafeel sama bopp te moom 2012 dañuy fexe fal Macky Sall, mu jafe lool am député, parce que bu président di soog a falu day am état de grâce. Mois yooyu moom président lu mu bëgg daf am. Moo tax président mu soxla am ne da ngay tas assemblée, am benn majorité bu bees. Ma ne ko man ñoo bokk Benno Bokk Yaakaar, parce que entre les deux tours ma jóge Benno Siggil Sénégal bu Moustapha Niasse, deuxième tour ñu ànd créé Benno Bokk Yaakaar ak daal di falu ak Idrissa Seck di son président ak Tanor, Benno ak Tanor. Benno Siggil Sénégal ñun ak Moustapha Niasse moo ko jiite woon, ay El Hadj Momar Samb, ñoom Penda Mbow, ñoom Aminata Coulibaly, ñoo bokkoon Benno Siggil Sénégal. Ñu créé Benno Bokk Yaakaar entre les deux tours. Ba su ma nekkee transhumant, ma dem ci ñu daane Ablaye Wade, ñu ma àndaloon bàyyi ko fa pouvoir am, ñoo xeex ko, daaneel ko, yéeg ci kawam, ñu fal Macky Sall. Ñu fal Macky Sall, ma gis muy def yoo xam du noonu aussi. Ma foog ne boo falee nit aussi tax nga ne jaamam. Chaque fois may critiqué bañ foog ne mooy opposition laa bokk. Ba bi nga xamee ni man ci maa ngi Benno Bokk Yaakaar, bi ko falee 2012 falaatu ma ñëwaat 2019 ànd ak moom, ñu ne kii transhumant la, kii ko opposition la. Su ma nekkee opposition dañuy wax kay ni kii moo ñu jaaxal, ndax muy ànd ak yow nga yore pouvoir yëpp, ñu di la critiquer. Moo tax boo tax doo dégg jox ma dara, parce que soxla ma ko. Ñi yambar yi ñëw di raay di ak di raak ak di neexal ko tàggaate ci biir coalition bi, lu ñu bëgg am ko. Mais war nañu pourquoi El Hadj Diouf depuis 8 ans yëpp fa dara, parce que je suis l'allié qui dérange. Loolu mérite la xanaa. Man laa dama soxla ma dara, dama am sama métier.
Ñoom Macky ñoo bokk benn coalition. Mais Yàlla ma bindee loolu, mënu ma fekkee injustice. Moo tax bi ma demee élection 2019 jot, c'est pas parce que Macky jaay na doole Khalifa Sall, jaay na doole Yaya Jammeh, mu nekk sama noonu léegi. Sama def na deux erreurs monumentales, mais du tax ma ba ko. Moom laa faloon 2012, 2019 ma falaat ko. Qui aime bien châtie bien, qui aime bien châtie bien.
Bien, tubaab ba ko wax.
Donc comme man day def erreur ba nekk ci wetam, fu mu defee ma ko président lii war a koo def, ci boo ko laajoon doo ko def, comme laajoo ma rek ba def ko daala daa dal sa kaw. Parce que bu ñu àndee ba gaal yëgoo, boo waxoon da nga bëgg def, man la ah di d'accord, mais comme laajoo ma dafa doo dégg du tël, kon dalaa ci wax.
Voilà.
Kon loolu tax may présenté wu rek ni kooku mooy kooku mooy ñu bëri damay dégg ñu naan kii xamuñ fan la féete.
Donc lii yëpp ay rappel la fi ne commencé guñu, commencé guñu émission bi, waaw.
El Hadj Diouf ku mu àndal ànduma ak kenn ku dul Yàlla.
Très bien.
Mooy la vérité.
Voilà.
Ànd ak yow nga defale ma bala te yekk ma naqari. Ànd ak yow ngay jaay nit doole nga def lu noo mën a arrête, kii da nga koy jaay doole. Ñu ne da nga koo bañ. Ñi ànd ak Macky Sall ak man dañu naan yow kii El Hadj Diouf da ngaa tooñ El Hadj Diouf. Moo tax keroog daje suñu ne lii El Hadj Diouf sa parti baa ko jox 8 ans amul lu ma jox sama parti dara. Sama parti laaju ko dara, soxlaalu ko dara, ndax Yàlla mi ko jox mën na ma jox, Yàlla mi xañaate mën na ko xañ jox ma, Yàlla mi xañe mën na ma xañ jox keneen. Nit da ngay gëm Yàlla. Sama baay dafa dugal école, jàngaloo ma te du woon nulaar di jàng ba tekki, macha Allah, di sant samay waajur, di sant Yàlla. Du dëgg. Kon loolu bu amee da ngay gëm Yàlla. Waaye li yàq classe politique, dañuy am féete ba mu ëpp. Féete bu ëppee nag par parloo doo ci gis dëgg, objectivité du am, ngor du am. Par parloo Macky ne yaa rafet, hey Macky tu es le beau, le plus beau, Macky yaay ngand, Abdoulaye Wade yaay ngand, loo def paa bi di ko ndax ba mu def troisième mandat. Ma fekk bureau devant Habib Sy, Habib Sy yaay tey ma yaa ngi dégg télé. Aminata Tall boobu dama ko mosul en 2009, Alliance Sonko pour demain. Wade ooñu mais là dama bëgg ñu kër ma ne ko yow wax Fall, mu ne non pour 2012 maa ko la xalaat, mu ne non pour sama candidature ngeen jàppale ma ne ko yow bi yow président yaa ma nommé ministre 2006 ba 2007, ñu gagné élection, ñu réélire le premier tour, nga oo ñu pale, ñu toog ak la presse nationale et étrangère, nga ne c'est mon dernier mandat parce que j'ai verrouillé la constitution, maa ngi jël sama deuxième et dernier mandat. Nga ne ma da ngay def troisième mandat 2000, président foo ko teg? Mu ne xamoo dara, dama yegg sama chantier. Ma ne ko chantier yi moom c'est la continuité de l'État. Ku ñëw ëllëg yow jàmbaar nga, liggéey nga lu bëri. Ablaye président maître mon confrère, mu ne ma jógal maa la woon waxtaan nga di ma naqar. Donc dégluwuma, xam naa ne Macky boo demee mere na ma ci li may wax, mais loolu sama yoon nekk ci, sama sama yoon nekk ci.
Léegi maître, man xam nga li nuyoo bi la woon, xam nga li nuyoo bi la woon, nuyoo bi la woon, nga def ay rappel. Ñu nit préparé nañu ay questions yu am solo yoo xam ne ni yii nga wax sax bëri na ci yu ñuy ñëwaat. Mais yoonu Déclic bi mooy dañuy tàmbali toujours ak portrait wu invité bi. Am na portrait boo xam ne ni réalisé nañu ko, jagleel la ko. Moo bëggoon ñu àndandoo ak téléspectateurs yi déglu ko, doog a tàmbali waxtaan weeg question yi, man ak sama kilifa ak maître El Hadji.
Il faut pétitionner Hissène Habré sans son avocat. L'avocat se présente, les policiers disent.
Moom Maître El Hadji Diouf, mën nañu jàpp ni avocat yu gën a siiw ci barreau bi fii ci Sénégal ci la bokk, di personnalité bu fës lool, di loo xam ni daanaka ca université la tàmbalee woon, fu mu jiite woon na mbootaayu étudiants yi ca jamono jooju. Ci noonu la tàmbalee politique ba dugg ci parti bi di LDMPT. Jamono di dox ba maître créé parti tuddee ko PTP, Parti des travailleurs et du peuple. Ci 2006 mu dugg ci gouvernement Macky Sall. Ci jamono jooju mi ngi nekkoon premier ministre bu président maître Abdoulaye Wade. Maître El Hadji Diouf yor fa ministère du réseau hydrographique, maanaam lépp lu aajo ndox mi, lu ci mel ni bassin de rétention yi ak yu ni mel. Ba mu fa jógee mu dem Assemblée nationale. Foofu nag mu nekkoon fa président commission urbanisme, habitat, équipement et transport. Maître El Hadji Diouf du ci politique bi rek la wone boppam. Avocat bi jël fi ay dossiers yu mag yu am solo, bokk na ci procès Hissène Habré mu doon layal ancien président bu Tchad boobu, ak itamit ci coowal 94 milliards yu waa Pastef tuumaloon ak Mamour Diallo.
Voilà, mu nekkoon portrait bi nga xam ne ni réalisé nañu ko, jagleel ko maître El Hadji Diouf.